أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني المسلمين والمسلمات، إخوان sopp Nabi، أخوكم إمام أمدي Ndiaye، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki soppi Nabi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Imam Amady Ndiaye mu ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara ci ajjuma ji tey, di sant Yàlla moom mi ñu may ñu fekkewaat ajjuma, waaye di julli ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom ak ay njabootam ak ay saabaam, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax juma mubarak, di leen nuyu, di ziyaare waat bu baax rek, dellu si waat ci daara ji. Macha Allah, mbokki jullit yi, jamono yi de waxtaan nañu woon ci wàllu li nga xamante ne mooy wàllu tabaski ak wàllu aj. Xamal nañu woon, waxoon nañu ne aj ak tabaski daanaka ñoom ñoo ànd, ñoom ñoo ànd, macha Allah. Su ko defee, mbokk yi, aduna baa ngi nii, ni muy doxee ñu ñëpp gis nañ ko. Waaye fii bu fekkee ne bu ñu dellu soo fi nga xamante ne moom mooy suñu réew bi ñu nekk, mbokk yi, fitna yi bare na, mbokk yi, coow yi bare na, te Yàlla bëgg ko, digalu ko yonent bi, digalu ko ay saabaam. Bañ na ne ba moom mi ngi koy wax, moom Borom bi subhaanahu wa taala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا فتنة فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Waaw, شديد العقاب. Mbokk yi, loolu la Borom bi subhaanahu wa taala wax. Xadis ñëw na mu ne: الفتنة نائمة لعن الله من أيقظه. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: ay waay, moytu leen fitna soo xam ne, wattaqu, ragal leen fitna, moytu leen fitna, bàyyi leen fitna. Ndax fitna sooñu bu ñëwee, boo ko indee du yem ci yow kese. Waaw, laa tusibanna allazina zalamu minkum xassa. Waaw, du yow dong yaa koy yëg. Jamono boo indee fitna rek ci àdduna wala sa réew, bul yaakaar ne fitna soosu ci yow dong lay yem, waaye dina dem ba si mbokk, laal sa mbokk, laal feneen, laalaat feneen. Kon nga gis ne Borom bi subhaanahu wa taala loolu la wax ne: واعلموا أن الله شديد العقاب. Nag xam leen ne Yàlla ay borom duma yu tar la. Waaw, mbokk yi, nga gis jamono ni muy doxee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax na ko ne fitna de mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku koy yee. Te li ñu seetlu ñun suñu jamono ji fii nga xamante sax mooy Sénégal, mbokk yi, bëri na luy manifestation di am lool mu tombeeg bisu ajjuma. Allahu akbar. Yaakaaroon naa ne aljuma bu ñëwee, am na luñ ci wala xalaat lu dul, macha Allah, di yee fitna. Waaw, ndax ajjuma kat feet bu njëkk la, feet bu jullit bu njëkk la. Ajjuma ci lañu dugal maam Hawa àjjana ak Adama, ci lañ leen ci génnee, ci lay àdduna di tukki, bés penc yooyu yëpp. Ajjuma di bis boo xamante ne ñii dem juma ñaari rakka la ñuy julli. Di bis boo xamante ne bu xasee ba ñëw tisbaar bu jotee, heure ajjuma, jàkk yëpp ay tëj, seeni imaam yi dem sa jumaa ja, seeni bilaal ya, seen naib ya dem ci jumaa ba. Kon li may wax xam ngeen si dara, ajjuma du ñëw mukk nga dégg yeneen jàkk yi di noddu tisbaar, lu dul sa jumaa ja lay doon. Lii Yàlla def ko muy bés soo xam ne bésu daje la, bésu saafonte la, bésu mbëggeel la, bésu ñaan la, bésu nangu ñaan la. Ba tax na wax dëgg Yàlla, jarul yenn yi bu ñëwee nañ ko jagleel bés bi, mu nuru bés bi ci préparé ko, xee solu, sangu solu, macha Allah, defaru, xam ne feet la. Loolu mooy gën wax dëgg Yàlla di ci yee fitna.
Su ko defee nag loolu bëri na lool. Kon nag loolu ñun ci loolu la ñu mën a waxtaanee tey. Xam ne Yàlla li mu def def na ko. Li muy nammoo dafit kenn mënu ci dara. Moom mi nga xamante ne loolu lay faral di wax, moo créé te la mu créé kenn jàppale wu ko ci, muy addunaam bi di nit. Xool ni muy doxee, et ñu organiser wu ba nga xam ne ku nekk kum ci jagleel ab pal mu jagleel la ko, boobaa kenn mënu ci dara. La am solo nag toujours dama koy faral di wax, moom xool ko li mu wax. Waaw, qul illahumma, yow wax leen yow Muhammad sallallahu allahumma bi maalikal mulki, moo moom nguur, tuutil mulka, mooy jox nguur man tashaa'u, ku ko neex. Waaw, waaye de wa tanzi'ul mulka mimman tashaa, bu demee ba nga xamante ne de kam fa tegoon app la ko digaloon, e wax dëgg Yàlla nee ne man maa koy jëlaat ci kooku. Boobaa yéen xooluma leen, duma leen tàggu, mun leen ci man dara. Moo tax doomu aadama bu nekkee fii ci àdduna, la ko war mooy mu xam loolu. Te wax dëgg Yàlla loolu xel mën na kaa nangu. Mbokk yi, ñaata yoon la Yàlla teg nit ci place, ñaata yoon la Yàlla jiital nit, ñaata yoon it la jëlaat lam ko joxoon. Kon la am solo moom mooy ñu xam ne macha Allah ñu ñoo moom suñu àdduna gi, ñoo moom suñu Sénégal. La am solo mooy ñu yéene ko jàmm, di ci dox jàmm, di ko waxee, muy jeunesse bi di ñëpp ku mu mën a doon, xamal ne réew mi sa réew la, li nga fi mën a def macha Allah, paix bi nga fi mën a am, jàmm ji nga fi mën a am, mënoo ko am feneen. Te mag ñaan nañ ko wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fayal. Kon nag nga gis ne la paix mooy lépp, bu amee ñëpp daw ñëw. Waaw, yeneen dëkk yëpp dañuy jaw ñëw, waaye bu amul ñu daw suñu dëkk. Kon nañ ci bàyyi xel, lu am am solo la. Su ko defee jeunesse bi li am solo mooy nañu jàng, jàng moom moo am solo, fexe ni ñuy njëriñee seen réew, fexe ëllëg nu leen bu leen Yàlla dénkee réew mi ñu xam nuñ koy doxalee. Loolu dong moo am solo. Mbokk yi, gis ngeen Yàlla mi ngi yóbbu ku ko neex, nga teral projet, xëy na jot nga ci sax waaye doo ko jariñoo. E nga am loo def ba jël ko, doo ko jariñoo. Kon lii yëpp nit war na ko bàyyi xel, xam ne borom bi subhaanahu wa taala ay kàddu moo fi ne, muy alquraanam bi, sunna si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon de dëgg Yàlla ajuma mi ngi noonu, yawmul jumaa, yawmun mubaarakun. Gis nga bañ na loolu, ba ajuma jotee da ngay dégg nit ñi naan jumaa mubaarak. Wallaay bis bu barkeel la, jumaa mubaarak du hasard, bis bu barkeel la, bis la boo xamante ne wallahi buute naag bés yi sax tur. Moom yawmul jumaa moomu Yàlla dem ba tuddee ko tur muy sóoratul jumaa. Kon nga gis li ci nekk ci ay ngeneel. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, moo am solo. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Boo defee naka su dul noonu, boo defee naka su dul noonu nag, coono ñëw, sonn, coono ñëw, sonn, ñu téye la, nga dugal sa bopp, teg coono say waajur, teg coono sa bopp, sa njàng arrêté, say projet arrêté, sa lépp arrêté. Su ko defee loolu nag da ko jarul si sa réew. La am solo moom mooy xamal réew ma ne muy doxee ci nan, ci ni muy tëralee, niñ koy tëralee, lañ ca bëgg nga def ko, lañ ca bañ nga bàyyi ko. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li am solo, loolu mooy li gën. Kon su ko defee yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, gën a góorgóorlu. Jeunesse bi yi ëllëg dañuy wax ne yéen a yor réew mi, waaye ban jeunesse la, ban jeune la ñuy wax ne ëllëg moo yor réew mi? Ndax ku ne war naa poser question ndax man ci laay bokk wala man bokkuma ci. Kon su ko defee ñun lool rek la ñu amoon li ñuy wax. Incha Allah bu ñu weesoo, incha Allah rabbi, ñu continuer ci li nga xam ne mooy di des ci wàllu tabaski, ci ngeneen li ci ne moom it ak ci préparation bi. Jégalu si sunu yooyu. Axookum Imam Amady Ndiaye, di nuyu ziyaare ñëpp, soppe na bi bàyyi wuñu kenn comme ni ma ko waxee. Di nuyu Imam Malik ci macha Allah ñaan yi, soxna Adama, ñoom Alpha, ñoom Asu, ñoom soxna May, ñoom Hawa, ñoom Ñing, ñoom góor gi, macha Allah, macha Allah, ñu ngi koy ziyaare. Góor gi Lamine, ñu ngi koy ziyaare baax a baax, macha Allah. Di ñaanal Yàlla malade bi, yal na Yàlla saafara ko, di ñaan Yàlla nawet bi, yal na Yàlla sotti ndox mu bari mu ànd ak jàmm, mu bañ a am benn yàqute. Ñu ñaan Yàlla nawet bi nawet bu barkeel, ñu génn àdduna yal na Yàlla saafara leen, yal na Yàlla yombal tabaski daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne sunna la.
Bu ñu Yàlla mayee ñu def ko, bu ñu Yàlla mayee ñu xam ne noonu rek la demee. Loolu rek lañ doon wax. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.